Lii nag li ko waral nga xam ne ñun nit ñu ñuul yàgg nañ ñoo xeeb. Yonent bi yëkkati Bilaal ne ko Bilaal, mu ne labbayka, mu ne ko jugal nga noddu. Kon gis nga nit ku ñuul yàgg naa foor de, mooy ki gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jug noddu rek, benn munaafiq ne alhamdulilah, comme sama baay dee na, gàcce gi sama baay fekkeewut ko, man ñee naa ko sax. Yonent bi amul lu dul benn baaxaañ bu ñuul bii di ko noddal. Xoolal wax ju ñaaw jooja, fàtte ne moom mais ak ñun ñii ñëpp ñu ngi soqeekoo ci Aadama. Waaye nit ku ñuul yàgg nañ koo xeeb. Boo yàggee tukki ci aéroport yi da nga ci xam dara.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Aaye ji tegu ci mooy ñi xeeboo ci wàllu waaso ak a fee naqaree jëlee. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom seen askan a gën a kawe ñeneen ñi. Bu la ñii ñëwee di la ñaan jabar, nga ne ay man diw duma ko may jabar. Commencé tudd métier ma, man duma may sama doom tëgg, yaa leen gën. Kii taxaw nga ne man duma may sama doom ñeeño. Foo ko teg? Ñeeño du dara, mooy ñu ñeeñi rek, mooy ñi nekk ci lu baax, nangoo liggéey bañ ñee leen. Tëgg mooy ñi nga xam ne ñooy tëgg, tabaarakallaahu, bool yi nit ñi jëfandikoo ak di tëgg yeneen yi, loolu métier rek la. Kon boo fi nekkee naan tëgg, tëgg yëpp yonentu Yàlla Daawuda mooy seen maam, ba Yàlla tuddee na ko aw saar. Su ko defee tamit yi ci des yëpp maanaam kii la. Boo ne maanaam du ma may sama doom yi ñii ñeeñoo yeeg nangam, ñeeñoo yëpp yonentu Yàlla Noox mooy seen maam. Ñooy yettu kuur yi ak gaal yeeg aliwa yi nit ñi jàngee, ñuy ku leen gën. Waaye nga nekk fi rek dugg ci ay affaires yi waasoo yu kenn xamut. Yonentu bi nee na jullit bu nekk moromam jullitam nawleem la. Waa ji daal buy gor ngay gor, muy jullit ngay jullit, su boobaa ay nawle ngeen. Bu fa nekk naan du ma may lii, du ma may lii, nangam ak nangam. Waaye nga nekk fi ki ngay xeeb ci waasoo, du ma ko may sama doom ji, moom mu xëy ëmbal ko. Waaw, ki ngay xeeb ëmbal sa doom ji ak nga may ko ko, lu ci gën? Yaakaar naa nga may ko ko benn yoon moo ci gën. Kon yonentu waxul loola lépp, dafa wax rek yéen parents yi, ida ataakum man tarda xuluquhu fa zawijuhu. Képp ku bëgg seen doom yi ngeen vérifier ko, diineem doy leen, métier ma mu yëngatu doy leen, su boobaa maanaam may leen ko seen doom. Xuluqu yooyu métier lay tekki, parce que boo nee diine rek duggaale nga jikko. Diine mënta dem te fekk jikko nekkut fa. Waaye léeg-léeg nit ki am diine te amul métier. Waaye dafa ne bu ngeen gisee koo xam ne nii gërëm ngeen diineem, jàllal bi ko gërëm métier ma mu yëngatu rek, may leen ko doomam. Mais bul may sa doom ko amul métier nag, kooku tamit sànq sa doom la. Lii nag li ko waral nga xam ne ñun nit ñu ñuul yàgg nañ ñoo xeeb. Yonent bi yëkkati Bilaal ne ko Bilaal, mu ne labbayka, mu ne ko jugal nga noddu. Kon gis nga nit ku ñuul yàgg naa foor de, mooy ki gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jug noddu rek, benn munaafiq ne alhamdulilah, comme sama baay dee na, gàcce gi sama baay fekkeewut ko, man ñee naa ko sax. Yonent bi amul lu dul benn baaxaañ bu ñuul bii di ko noddal. Xoolal wax ju ñaaw jooja, fàtte ne moom mais ak ñun ñii ñëpp ñu ngi soqeekoo ci Aadama. Waaye nit ku ñuul yàgg nañ koo xeeb. Boo yàggee tukki ci aéroport yi da nga ci xam dara. Soo demee seen place publique yi da nga ci xam dara. Boo dajeeg ñoom ci avion yi da nga ci xam dara. Bu ngeen dendu, bu ngeen nirooxut der sax ma ngi lay daw. Waaye yow nag bu la nit ñi xeebee, bul xeeb sa bopp. Bu la nit ñi xamut, amul fulla nga xam sa bopp. Loolu tamit dafa cee am solo. Waaye nit ñi réere la, nga réere sa bopp, kooku tamit musiba la, loola baaxut. Moo tax mu ne yaa ayuhan naasu, hee yéen nit ñi, innaa naka ñun Yàlla xalaqnaakum, bind nañ leen, min zakarin, ci góor gu ñu tuddee Aadama, wa unsa, ak jigéen gu ñuy tuddee sayyidatuna Hawa, wa ja'alnaakum, def nañ leen, shu'uban, ngeen ay qabaila ak ay famille. Lu tax ma def ko? Li ta'aarafoo, ngir ngeen xamante. Inna akramakum, naka ki gën a tedd ci yéen xende laay fa Yàlla, atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen de, kooka mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, alimun, xamaa kon la, xabirun, ku dañ kumpa la. Kon ngëneel nekkul ci der, ngëneel mi ngi nekk ci jikko ak ci diine. Ku la gën jikko la gën, ku la gën di ku la ëpp diine moo la gën. Léeg-léeg ki nga jàpp ne mooy borom askan wu baax, léeg-léeg mu jëf-jëf joo xam ne yow mi muy xeeb sax rus nga koo def. Tey léeg-léeg nga dégg fi loo xam ne la nga cay kawe ya, ñañ jàpp ne borom askan yu suufee sax jombal nañ ko seen bopp, jombal nañ koo wax.
Jombal nañ koo jëf, jombal nañ ko maanaam jëfandikoo. Tey li gën a bon ci bëri tey ca loolu lay soqee ko. Kon nañ fi bàyyi affaire yi waaso yooyu taxawut, Yàlla jàngalewut ko, yonentu bi tamit jàngalewut ko. Moo tax kon loolu la aaya ji jàngale. Gis nga xabaa'il yi dafa bëri, dafa am arab yi dañuy tuddee suub, moo ci gën a rëy nag, bi ci tegu xabaa'il, bi ci tegu amair, maanaam butuun, bi ci tegu afxaaz, ba ca tegu nag fasail, bi ca gën a suufe mooy asair. Waaye yëpp nag juróom benn lañ, mais ñett rek la ci alquran tudd, mooy xabaa'il, suub ak fasail. Jàng na ne, jàng ngeen fii mu ne maanaam wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila. Fële nag fasail jam'u fasilatu, fenn la ko tuddee mooy wa fasilatihi lati tuwihi. Waaye amair ak butuun ak afxaas yëpp amu ci alquran. Kon juróom benn yi tënk famille yi ci wàllu meen ak ci wàllu ñoo ne ci alquran, yeneen ñett yi nekkuñ ci alquran. Qaalatil arabu, mi ngi wàcc ci arab yi Bani Asad ya. Ñoom dañoo ñëwoon ne gëm nañ Yàlla. Yàlla ne gëmu leen, wax leen ne jébbalu leen, jébbalu ngeen. Waaye nag dafay mel ni kon islam ak iman dañoo am farqu, waaye boo ko seetantalee amul farqu. Islam bu wéree rek di iman, iman bu wéree rek di islam. Waaye li leen di Yàlla dàqal mooy islaamu luxawi yu lañ am. Islaamu luxawi yu mooy jébbalu rek la, mais xol àndu ca, cër ya ànduñ ca. Waaye nag islaamu shar'i yi mooy jébbaloo xol gu ànd ak làmmiñ ak cër, kooka mooy iman. Moo tax iman ak islam bu benn ba wéree rek di moromam. Maam Alaaji Abdoulaye Niass laaj nañ ko ko ci téere bu ñuy tuddee maanaam téere bu siiw boobu ñu koy laaj. Benn waaye laaj ko ne ko waaw, islam ak iman ndax am nañ farq? Mu ne déedéet, ñoom ñaar bu benn ba wéree rek di moromam ma, bu beneen ba wéree tamit di moromam. Te wax na dëgg. Mu indil leen misaal, danañ ci yegg si sax ci nitu yonentu Yàlla Luut ya, waa këram ya. Fa maa wajadnaa fiihaa gayra baytin minal muslimina minal muminina, ci benn aaya gi ca ñoom ñëpp benn lañ. Kon ñoom muminina ñooy muslimina yi, muslimina yi mooy muminina yi. Kon ñoom li leen li seen jébbalu gi luxawi yu la, waaye duhul shar'i yu. Moo tax kon Yàlla dàq loola, mais duhul ci sariya. Moo tax mu ne xaalati wax na al arabu, arab ya dëkkee kaw, ne aman naa, ñun de gëm nañ. Sama borom ne qul, wax leen ne lam tuuminoo, gëmu leen, walakin li fi nekk xuloo, wax leen rek ne aslam naa, jébbalu nañ ci làmmeñ, waaye wala maa yadxuli tabbihut, lamaa bi maanaa lam tabbihut al imaanu bikum seen xol yi. Wa in tutiu, bu ngeen toppee laaha Yàlla wa rasuluhu ak yonantoom bi, laa yalitkum, du wàññil leen min amalikum seen payooru jëf yi shay an dara. Inna laaha naka Yàlla xafuurun jéggalaa kon la, rahimun ku bëri yërmande la. Innamal muminuna daal way gëm ñi, allazina mooy ñi nga xam ne amanoo gëm nañ billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonantoom bi, suma lam yartaaboo topp sikkuñu, wa jaahidoo jihaad nañ bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan fii sabilillahi ci yëkkati diine Yàlla ji. Ulaayka yooya gaay hum ñoom as-saadiquna ñooma di way dëgguña. Qul wax leen ne amallaha Yàlla bi diinikum seen diina ji, te wallahu Yàlla ya'lamu xam na maa fi samawaati li nekk ci asamaani seen xol yi, wa maa fil ardi ak li nekk ci bakkani seen suuf yi. Wallahu Yàlla alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf. Yamunnuuna danañu ñaaxe alayka ci yow yonantu bi an aslamoo ngir lin jébbalu. Qul wax leen ne laa tamanoo bu leen ñaax alay ci man islaamakum seen ak jébbalu, bal li fi nekk allahu Yàlla yamunu mooy ñaaxe alaykum ci yéen an hadaakum ci gindi gim leen gindi lil imaani jëme leen ci gëm Yàlla. Inna Allaha nag innakum nag in kuntum ba ngeen nekkee in kuntum ne nekk ngeen saadiqeen di way dëggu. Inna Allaha naka Yàlla xayba samawaati li faddu ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak mboolem lu faddu ci juróom-ñaari suuf. Wallahu Yàlla basirun xamaa kon la bi maa taxul li nga xam yéen a ngi koy jëf. Kon Yàlla kenn du ko ñaax, moo ñu war a ñaax. Waaye yéen seen gëm Yàlla gi ak néew, gëm ak làmmeñ rek, bu ngeen foonee mën naa yokk Yàlla dara, ak bu ngeen seen gëm ak làmmeñ gi ngeen koy xamal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne li ci asamaan yi xol yi xam na ko, lu ngeen koy waxee ne gëm ngeen? Ki gëm Yàlla xam na ko, ki weddi Yàlla xam na ko. Bàyyi leen ba Yàlla wax ne gëm ngeen, ngeen door di ko wax. Gëm yombut. Ki gëm mooy koo xam ne gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te gannaaw si ga amul sikk, su ma lam yartaaboo lu am solo la. Mu nangoo jihaad ci bakkanam bu ko lislaam laajee, nangoo jihaad ci alalam bu ko lislaam laajee, ndax inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum,